FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ca corniche Madiana jàpp corniche su Guédé. Xibaaru digg bëccëg bi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram-fàcceel. Waa CDFP di centre de formation départemental bi nekk file ci Mbacké di xam ne li ñuy sàkku rek mooy ñu wutal leen ab site ginnaaw ba ñu ko sancee ci atum 2010. Dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey dinañu wax ci lu jëm ci ziyaare bu fédération des daayira yu Espagne ñu ko doon amal fii ci dëkk bu sell bi de Touba ci kanamu xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey dinañ wax ci benn centre bu ña ngi ko doon dalloo foofee ca Janatu, muy centre d'accueil d'éducation formation pour les enfants handicapés, muy benn centre bu dafa fas yéene dalal ñi la di gone yi way laago yi. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii dinañ ci toftal foofee ca Njaareem kuréel gii di waañu daara ren nag di seen ñetteelu édition bañ koy def ak léegi ci koor gi nag ñuy soññ ñi la rek di askan wi, rawatina nag ñi leen di jàppale ngir rek ñu taxaw ci ba gone yi seenu nekkin mucc ayib ci koor gi. Mbokk yi, lii dinañ ci taftal li ci yéenekaay yi, ànd ceeg Pape Saer Mbaye. Xibaar yi daal di buur, ñu daal di ñaanalante nes kiis, ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatu.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Ba tey it mën ngeen a jàkkaarloog ñun ci YouTube bi wala bokk ci Facebook bi ci boo leen defee UCAB Live TV. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, xibaaru digg bëccëg yi dañu koy door rek ziar bu ñi ko doon amal mooy fédération daayira yi nekk foofee ci Espagne. Ñoom kat ñi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi di Touba, foofee nag ca kanamu xalif bi Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir jébbal ko seenub ziar. Yenn ci ay kàddu ya ñu fa yëkkati, ñenn ña bokkoon ca délégation ba, ñu àndandoo teewlu leen.
Naa ko sëñ Bass fii daaw bi ñu ñëwee fii ngir doon jébbale bâtiment bi, ndax bii rek daj nañ ci loo xam ni ku fekkewul liggéey bi buñ la ko waxee na nga ko weddi. Wax dëgg yàlla, loolu man mën naa ko seede, ndax du benn bis, du benn waxtu boo xam ne nekkuma fi, assisté wu ma liggéey bi. Xam naa ñoom it ñi fi nekkoon ak liñ ci daj, liñ ci jànkoonteel ak liñ ci def tamit. Def nañ ko ba noppi. Ginnaaw bi biñ ci noppee ba jébbale ko ba noppi rek, 20 millions yi teg moom xam naa ne defaat nañ ko ci. Loolu moom leer na ma, ndax meuble yi ngeen ci biir ak li ci aju ni biñ ko njëkk a jébbale bokk ci woon. Ginnaaw bi lañ ko dabaatal def ko ci.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha, noo ngi lay nuyu ci turu fédération bu Touba Espagne. Ni nu ko baaxoo defe nag, noonu lañ ko defee, muy ànd ak Serigne Fallou moom Cheikh Mouhamadou Mourtala, ñu def ko suñu jëwriñ. Waxtu wu nu jugee rek jëm si fi yow, ànd ak moom. Ànd nañu itam jëwriñu fédération bi muy Serigne Mbacke Ndiaye mii nga xam ne moo ko jiite, ak mag ñi nga xam ne ñoo nekk Espagne taxawaloon fa liggéeyu Serigne Touba bi, Baye Mor Tambédou muy président d'honneur bi, Alxaaji Adi Touré ak Serigne Alxaaji Abdou Ndiaye ak Baye Abdou Cissé Samb ak mbooleem mag ñi, ñoom ñépp ñoo àndandoo ak fédération bu Espagne. Tey jii ñu teew fi sa kanam ngir jébbal la liggéeyub Touba Espagne. Góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñépp àndandoo nañ topp ci ginnaaw Serigne Mbacke Ndiaye mi jiite fédération bi. Di la seereel ne liggéey bi nga xam ne santoon nga ñu ko ci kër Serigne Touba gi nekk Daaru Marnaan, mbooleem fédération bu Espagne ànd nañ ko jëwriñ Serigne Mbacke Ndiaye di fa liggéey ba liggéey ba sori na lool, ndax jébbal nañ Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moom nga nu booleeloon, jébbal nañ ko liggéey bu njëkk bi ba daanaka ñaareelu liggéey bi ña ngi fas yéene sumb ko ci at bii nga xam ne ci la ñu nekk. Bu nu jógee fii rek, di la ñaan nga ñaanal nu yàlla gën ñoo defal ndimbal ak kàttan ba liggéey bee fa des ñu song ko balaa déwén ñu ñëw fii ci sa kanam jébbal la caabi yi. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi, mbooleem taalibe yi féete Espagne, Muy góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen. Di la seereel itam maam Thierno moom Serigne Abbas ma ngi Espagne, ànd nañoo ak moom liggéey bi. Maam Thierno moom sëñ Abbas moom itam ma ngi nii ci suñu biir, ànd ak ñun liggéey bi. Kon xam naa kàddu yi dañu koy tënk rek, jox jëwriñ Serigne Mbacke mu jottali li ci des. Ñu ngi ñaan nag Yàlla sunu borom, di ñaan mbooleem taalibe yi nekk fii, ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom dolli ko fee yàggal te wéral ko. Na ko ñépp ñaanal ak yàgg akuk wér, ba naal yi mu am ngir liggéeyal ko maamam Xaadimu Rasuul, mu def ko te nu ànd ko ak moom. Ña ngi koy dagaan si mbooleem taalibe yi, na ko ñépp ñaan.
Akob siyaare mbooleem daayira yépp nag, mu toll ci 60 daayira ak lu topp, ñu àndandoo def benn fédération, tënku ci genn buum ni ñu ko digale woon, di yëkkatoondoo di tegandoo. Ñoo ngi ñëw teew, jëwriñ yépp ña ngi teew, ku teewul ci am na ku la teewal. Danoo xam ne buñ duggee ci lim duñ matal, waaye Touba Espagne gépp ña ngi ci sa kanam, ànd ak sëriñ Fàllu mii moom Cheikh Amadou Mourtala. Gannaaw ba la ñaalee sëñ bi, suñu borom guddal saw fan lool, wéral say cër, bàyyi la ak sam xel ba lii ngay def ci yoonu lislaam nga gën koo mën te ànd koo ak yow Mbàkke. Di ko ñaanal sëñ Fallu mii yi, suñu borom guddal aw fanam, sunum xel dal na lool big ñu boolee ak moom ay at, heure bu ndee ñëw ñooy ànd ñëw ci sa kanam, yëkkati liggéey bi jébbal la ko, ànd ak sëñ maam Thierno mii moom sëriñ Abbas ak mboolem jëwriñ yépp ñu teew ci sa kanam. Di la xamal ne liggéey beeg ñu joxoon ca Touba Darou Marnaan gee, Yàlla dogal na liggéey ban fa sumboon daaw, muy miir yi ak miiru jumaa ji ak duus yi nga xam ne doomu aadama yi daf koy yittewoo, ñu liggéey toll ci 16 duus, 8 yi góor yi, 8 yi jigéen. Yooyu yépp yegg na ba jébbal nañ ko sëriñ bi Cheikh Mamadou Bassir. Mu am lu ca des nag, muy étage yi nga xam ne moo fa nekk te bokkoon ca liggéey ba, ñu fas yéene koo jublu muy sunu atum ren jii. Mbàkke, ñoo ngi tàllal loxo yi di la ñaan nga def ñu ci am gàttandu mu yegg ni nga ko bëggee, ba bala ñoo teewaat fii déwén lépp yegg ñu jébbal la ko. Loolu nag buñ xoolee li nga xam ne mooy fare yi ñu ci fare ci diggante ñetti mur yooyu ak wanag yi ak immeuble yi nga xam moom lañ dugal ci biir bâtiment bi, toll na ci 60 million ak 4 ak 40 junni. Bu loo jàllee tamit ñooy yëkkatiwaat addiya Sëriñ Tuubaa ji mu toll ci 10 million ak 1, ñu teg ko ci sa loxo, boole ko ci liggéey bee, ñëw jébbal la ko Mbàkke ak sunu jëmm. Xam ne day luñ def liggéey Sëriñ Tuubaa bi xeeb nañ ko. Ñoo ngi lay seedeel sëriñ bi, taalibe yi ñu àndal ci bitim réew amuñu seen fay, ndax waxtu wu ne heure bu ne sëriñ bi nee na day lay sag bëgg seen bakkan lañ ca teg. Kon nag na nga leen ñaanal, ñaanal jullit ñépp, suñu borom defal ñu wér ak fanu gudd ak wërsëg wu yaatu wun la mën a liggéeyale. Sëñ bi de ku topp ci sa gannaaw bu yëfusee dana doy waar lool, ndax yow da yaa ngi dox Mbàkke. Kon nag Yàlla nag ñu dimbali kattanunu ba ni ngay doxee ñu ànd koog yow. Loolu nag weesuwul ndigal yi nga ñuy jox, ndax ni adduna bi toll nga tànn Touba Espagne jox leen liggéey bee, te bag ñu koy jox de da nga noo wax nanu maa ko waroon a jëf de ci sama alali bopp, waaye damaa xool yéen waa Espagne xam ne maa yéen yéenay man, moo tax ma jox leen ko. Loolu nag rëy ci ñun lool, moo tax Mbàkke luñ ci def xeeb nañ ko, ndax loo waroon a jëf de boo ñu ko jëfloo luñ ci jëf rek xeeb nañ ko. Kon nag mbokk yi nan góorgóorlu, sëriñ baa ngi nii toog, naxut naxewut, na leer na fu mu ñu joxoñ rek foofa la.
Ñooñu kon di waa daayira fédération Espagne, noonu ñu leen ko waxee ci njiital Serigne Mbacke Ndiaye, ñoo doon yëkkati ay kàddu foofe ci kanamu xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacke. Ba tey tamit ñoom it feeñal nañu seen mébét, ndax ñi ba ñu palee ca ziyaare ba nag am nañ mébét yu fas yéene nañ koo def fii ci dëkk bu sell bi de Touba. Loolu tamit yéene jooju àggi nañ ko askan wi. Ba tey ñu àndandoo teewlu leen.
Naa ko sëñ Bass fii daaw bi ñu ñëwee fii ngir doon jébbale bâtiment bi, ndax bii rek daj nañ ci loo xam ni ku fekkewul liggéey bi buñ la ko waxee na nga ko weddi. Wax dëgg Yàlla loolu man mën naa ko seede, ndax du benn bis du benn waxtu boo xam ne nekkuma fi, assisté wu ma liggéey bi, xam naa ñoom it ñi fi nekkoon ak liñ ci daj, liñ ci jànkoonteel ak liñ ci def tamit. Def nañ ko ba noppi, ginnaaw bi biñ ci noppee ba jébbale ko ba noppi rek 20 millions yi teg moom xam naa ne defaat nañ ko ci. Loolu moom leer na ma, ndax meuble yi ngeen ci biir ak li ci aju ni biñ ko njëkk a jébbale bokk ci woon, ginnaaw bi lañ ko dabaatal def ko ci. Loolu moo nekkoon Première tranche bi. Deuxième bi moo doonoon miiru jumaa ji, wanag yi, miiru dendey bi, miiru waa kër Sëñ Masamba yi. Loolu it alhamdulilah moo nekk ni tey jii ñu doon mottali liggéey boobu. Loolu it nañ ko sëñ bi bëggee woon it man naa ne defee nañ ko noonu. Loolu it mën nañ ko seede. Mu desoon kon mooy liggéey bi ci des, ndax bu ngeen duggoon ci bâtiment yi, buntu yi dañ ko defoon buntu importé yi, àgg na ci fi ne daanaka benn buntu tëjee tut, ndax du dénk bu ministre fi ne bu yàqu woon ministre bi dikk bu dikkee day gas, gas na ba nga xam ne àgg léegi dañuy bës ni waaye yu bari tëjeetut. Booba loolu sax moo nekkoon priorité sëñ bi ngir ne woon na ko nañ ko soppi ba amoon na instant bi moo doon wax sëñ Mbàkke mi buñ ko fi jotoon a def ngir wanoon ko ko booba munoo woon nañ ko ko changé. Kon loolu def naa moo war a na toppaat ci liggéey bi. Bi ci toppaat moo nekkoon salle bi ngir kii ko, waaye salle bi def naa ne maa ngi am yaakaar ne damay bañ a wax nag, waaye maa ngi am yaakaar ne dana ci mën a génn, waaye nañ ko ci booleegun. Waaye ñi ngi defaat nañ ci beneen étude fan yi, ndax dafa am colloque bu ñuy waajal ci màggal gi di ñëw, te mel na sëñ bi da ko yàkkamti ba mu yable woon na fi matut ay bis ngir ñu xool si, ngir ñu seet nuñ ko war a attaqué. Kon boobaa yaakaar naa dana mën a teggeeku ci liggéey bi, waaye nag loolu moom dañ ko ca dugal, waaye wóorugu dëgg-dëgg, waaye def nañ ko moom. Kon def naa daal li gën a taxaw moom ak yeesalaat bâtiment bale. Kon daal def naa lii li gën a taxaw mooy ñaari bâtiment yi sans porte yi, kon mooy li gën a taxaw ginnaaw gi. Kon nag ñu seedeel leen loolu, sant leen, gërëm leen, te mën a seedeel Yàlla nag, seedeel Serigne Touba ne li ko sëñ bëggee woon moom mën naa seede na moom loolu am na moom. Waaw, loolu moom maa ngi koy seede moom te Yàlla rek tax, ndax awmu ci benn kii, ndax dama koy wax Ablaye Diop mi waxtu wu nekk, lu ñu ci def rek dañ caa def lu ñu war a def, ndax suñu nekkoon foofa dañuy ñaan, dañuy bokk fas yéene bokk ci jëwriñ yi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey ba du laal suuf, ndax gëm nañ ne wala am nañ yaqin ci ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom nit du ko def sa morom ja la raw moom, te ab denc la boo xam ne tamit tay lay tàmbali jëm suba. Loolu moom manes na ko seede ci sunu xol ndax lu ñu xam la. Kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp ci turu sëñ Bass, di leen gërëm te di leen ñaanal ci baaxu borom Tuubaa mi ngeen doon jëfal. Yàlla bu dara neen lu ci waaye defoon mu néew mu bari na la ko saa borom fulal, te saa borom dimbali waa ñu ba ñu taxawaat fii naan ko bunt yi ñu doon sensé wala ñoo def leneen li ci des mu ngi lépp mat na, wala ñu taxawaat fii ba nga naan lépp mat na, ba naan sëñ bi yow la ñuy diglu loolu ñu sant ñu def ko. Yàlla leen Yàlla dolli taxaw, Yàlla leen Yàlla defal tawfeex, Yàlla leen defal ci barke xasida Serigne Touba yi tawfeexi Serigne Touba. Ñu ngi leen ko ñaanal ba ànd ak xol bu sedd lool nag, ànd ak yéen it ci liggéey boobu, fas yéene tamit jaajuwaat lépp loo xam ne nee nga ñu daal fii lañ bëgg ñu féete leen ko fi, noonu noo ngi nii, ndax it sunum xëy ak sunum gont gën sëriñ bi, ndax amuñ lu gën a kawe xëyal sëñ bi gontal ko. Kon nag loolu it moom fas nañ yéene ci loolu rek la ñu nekk.
Ñooñu ngeen doon teewlu kon di daayira fédération des daara Espagne ñoo doon feeñal seen mébétlu am nañ ko ci dëkk bu sell bi lee di Touba. Dañuy wax ci leneen muy niñ leen ko junjee woon ci xibaar yi, waa CDFP bu Mbacké di centre de formation départemental de Mbacké, ñoom kat ña fa ne ñenn ci kilifa yi nga yëglu nee nañu nag ab site bu ñu moomal seen bopp la ñu bëgg, ndax ñi ngi xam ne ni am na ci sax ñu bëgg nañu leen a jàppale ngir rek ñu am fu ñu ne, waaye nag ab site la ñu amul. Ba tey sax ñuy xam ne kii fi maire bi fi nekkoon di Abdou Mbacké Ndaw joxoon na leen 2 hectares yu ci ab conseil municipal leen ko délibéré, waaye ba léegi jotaguñ ci. Kenn ca professeur yi fay jàngale di Abdoulaye Ngom di professeur en électricité yëkkati na ci ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mu mel ni kon élément boobu yembagul, dañuy daal di dem foofee ca Njaareem niñ leen ko waxee woon ci xibaar yi. Kuréel gi nag di waañu daara ñi ngi wàcc seen ñetteelu édition ni ñu koy defee ci koor gu ne. Kooru ren gi nag fas yéene nañ ko amal. Lu ni mel nag waral ñuy woo ñi la rek di kilifa yi ak ñi leen doon taxawu ngir rek ñu jàppati ci ren ji ba ñu am rek lu ñu jàppale ñi la rek di ndongo daara yi yeewoo foofee ca Njaareem. Ñenn ca ñoom kàddu yi ñu ca fésal, ñu àndandoo teewlu leen.
Waaw, ñun waa waañu daara yi ñoo ñëwoon fii kër Serigne Ibrahima daara Baba Thiam pour wane ni nag liggéey bi door na. Ñun li ñuy tax a jóg ak li ñuy jëfee rek mooy daara. Daara moo ñu tax a jóg, ci la ñuy wax, ci la ñuy dox. Te it ba Yàlla defoon bi Covid bi amee ba léegi ñoo ngi ci daara yi di leen toggal ay ndogu. Daawoo ci mujj, kon ren bii dañoo bëgg koor gi commencé na, dañoo bëgg a redémarrer activités yi. Moo tax ñu ñëw fii pour def avant première bi, pour def lancement bi. Kon ñoo ngi ci daara sëñ Ibrahima, ci daara Baba Thiam fii, pour ñëw ci moom, pour waxtaan ak moom, pour wane ko sunu cofeel ci daara ak sunu bëgg alxuraan karim. Moo waral ñun ñuy def loolu ci daara ji, parce que suñuy dooma ci nekk ak suñuy jarbaat. Liñ ciy def nag ñoo ngi ci xaar ñëpp, parce que mbiru lislaam Mbiru jullit la, te ku am dara fii daaraa tax, parce que ku xewle daara ngay woo, kuy tudd daara ngay woo, leneen safaan boobu ci nekk daara, ndongo daara ngay woo. Kon ñun dañoo ñëw fii pour def avant premier bi, pour xamal leen daal liggéey bi door na. Képp ku si nekk rek, ku ko gis rek xam ne ñun ñii loolu rek moo ñu tax a jóg. Social la nag, ku ci am sa dërëm ak sa ñaar dërëm mën nga ko jox, xeebuñu dara. Ñoo ngi nii nag di sa tàllal suñu loxo ñëpp nag.
Ñun waa waañu daara yi ñëwaat nañ ci ndigalu Soxna Daba mu Sëriñ Fàllu mi nga xamante ni mooy suñu bàjjan di suñu kilifa fii ci kër gu mag. Jëmale wuñ ko fenn lu dul ndimbal li nga xamante ne bi at mu jot moom la ñuy def di ko yóbbu si daara yi nga xamante ne bi ñoo nekk fii si Njaareem. At bu jot dañ koy def. Weeru koor bi yëpp dañuy togg di yóbbul suñu doom yi nga xamante ne bi ñoo nekk si daara yi, di leen yóbbul ay ndogu. Niñ ko daan defee rek ñu teel koo defee noonu ba nga xamante ne bi dinañ li ñu bëgg si ndogu yi dina mën a nekk, dinañ ko defal suñu doom yi ba koor gi jeex ak jàmm. Ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax, di leen gërëm. Képp ku si def sa ñaq rek, xamal ne alxuraan moo lay fay.
Ñu ngi am contentement si nga xam li nga xam ne mooy suñ troisième édition ci waañu daara yi. Li nga xam ne soxna Aram mi moo yëkkati initiative bi boole ñun jigéen ñëpp, ñu ko ci ñaanal baax, di ko ci sant, ndax ku la boole ci alxuraan, ku la boole ci liggéeyal yàlla, ku la bëgg la. Léegi nag ca kam ndongo daara yi nag gisuñu yaay, gisuñu kenn, weeru koor ñun ñu jël volontaire ne dañuy toggal alxuraan. Loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax alxuraan moom képp ku ko jàppale, képp ku jàppale ndongol daara, xamal ne yàlla nga jàppale, ndax ñoom turi yàlla rek moo leen neex, fu ñu toll turi yàlla la ñuy tudd. Kon tam ku leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, kon ñoom nga defal. Ñu ciy lancé message nag di wax waa Jurbel, diaspora, bàyyiwuñu kenn, képp ku ci def sa ñaq maa nga def ci sa dërëm, yàlla nga ko defal. Ndax wax dëgg yàlla, woor ba ngoon gisoo ndey gisoo bàyyi, ngay génn di taxawal ci mbedd yi, loolu xam nga ne lu metti la. Kon nag képp ku ci def sa ñaq mbaa nga def sa dërëm, def sa tànk bañ mën leen a toggal, ñu ngi la ci woo. Di sant ñëpp nag, di ñaan ñëpp, di ñaan yàlla defal ñu ko, ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilah rabbi alamin, te lépp luñ ci jaamu yàlla ak lépp luñ ci def suñu borom nangul ñu ko ci barke Cheikhul Khadim.
Ñuy def nii rek dañ koo def ci kaw ndigal, te seen ndigal nañ ko, ñun ñoo sàkku ndigal loolu, ñu jox ñu ndigal loolu, ñuy taxawu donga daara yi ci li nga xam ne matul ci sëriñi daara yi, ci ñaq li ñu am as néew, ak suñuy xarit ak suñuy am jàmm ak bonne volonté yi nga xam ne dañuy nekk extérieur, ñëpp te ci def seen ñaq, ñu mën a jàpp ñun liggéey boobu, ñu koy dimbalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Ndax ku ne xam na ne maanaam yor daaral lu métti la, ndax bu lee benn fan sax nga jaar ci, war ngaa xam ne jafe-jafe la, te jafe-jafe yooyu la yonent bi tane képp benn képp kuy jàngale alxuraan, maa lay sàmmal sama bopp, maa lay yoral sama bopp. Loolu nag lu wér la. Ñun nag ñu siy jéem a tàbbi si liggéey boobu, ñaan si sàkku ñaan si sëriñi daara yi. Mu mel ne dañu ne lu alxuraan baax baax at lu julli julli yooyu, Sëñ Tuubaa dane bu lee benn pepp nga leel ko nit moo gën tabax junni jumaa. Kon nag joxe lekk ku si xamoon tang si góorgóorlu.
Ñooñu di ñuy wàcc jamono ji waañu daara troisième édition ngir rek koor gi di ñëw. Loolee nag ñu fas yéene def ren ji, ñooñi di sëriñ daara yi nag ñu leen di fekk ci daara yi ñu yor gone yi, rafetlu nañ lool lu ni mel, ñu àndandoo teewlu leen.
Di am contentement bu baax a baax ci lu rafet li, di leen ñaanal yàlla, yàlla kàttanal leen ba yéene bi ngeen am suñ borom dimbali leen ba ngeen def lu kawe seen jort. Di leen wax ne alxuraan moom dafa nekk loo xamante ni mbiru yàlla la, kon lépp lu ci waay def rek incha allahu rabbi doo ko réccu. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen wax ne tamit lii lu am solo la. Waaw, parce que alxuraan moom képp koy dimbale rek yaa ka koy jàng, daanaka yéen a bokk yool bi. Kon ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax a baax. Te daan nañ dégg suñu mag yi baax ñu maam Serap Fall daan na wax ne mu ne daa mos a wax mag, daa mos a dajale mag ñi, mu ne leen ndax xam ngeen lan mooy ñeme? Mag ñi ne ko booñ ci leer leen ñu jël. Mu ne leen ñeme mooy ku jël alalam dugal ko ci yoonu yàlla. Te yaakaar naa kon yoonu yàlla moom boo ci génnee alxuraan yaakaar naa dara du ci desati. Kon mel na ni yéen li ngeen def ni lu rëy la. Kon ñu leen di ñaanal bu baax a baax.
Di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax, di leen sante nii nga xam ne yéen la suñu borom wërsëgalee ngeen mën a jël seenu ñaq di ko delluwaat ci daara. Loolu ñoo ngi leen ci sant, leen ci gërëm, ndax daara ku ko dimbale ku nekk rek dimbale woo daara, waaye sa bopp nga dimbale.
Ndax loo ci man di def day delluwaat ci wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu indallahi huwa xayran wa a'zama ajran. Lépp lu ngeen dépasse ci yoonu Yàlla, da ngeen ko fekk fa suñu Borom, mu fay leen ko fay gu gën a yaatu, gu gën a bari. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di jóg di dox di wax di lijjanti lu delluwaat ci ndongi daara ya, te muy njabootu suñu Borom yi, ndax suñu Borom njabootam gi ci kaw suuf mooy ñooñ alxuraan, mooy ñooñ daara. Kon nag kuy jël saw ñaq di ko fa dugal, loolu dal nam xel. Ku sab dërëm dugg ci daara war nga am xel mu dal, ndax am na ñu yor ay milliards waaye mënuñu ko dugal ci daara, ndax daara du alal ju nekk moo fa mën a dugg. Kon ku sa alal dugg ci daara, jàpp na la nga yor lew na, ndax daara moom alal ju lew dong fa mën a dugg, te lépp loo fa def rek suñu Borom dana la ko fulandil, dana la ko yokkal. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen woo ci liggéeyu daara, ndax daara ñi ko seq bari nañ. Ñun dañoo toog féetee daara ji di jàngal gone ko jàng, waaye ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu ci lekk ak naan ak yu ni mel, ñoom ñoo bokk liggéey bi. Kon ñun ñoo ànd ci liggéey bi. Ñun dañoo féetoo ci daara ji rek, ñoom ñu féetoo ci biti, dañu jàppale bañ mën a am lu ñu dëgërloo ba nekk ci daara ji. Kon ñoo ngi sant tey gërëm, te du ci woo bépp mbokk jullit bu ci mën a dugal sa loxo rek, xam ne lii ku la ci woo daf laa bëgg dimbale, ndax liggéey la Yàlla la, toolub Yàlla nag ku la ci woo moom da nga ci war a sawar lool, xam ne kii da laa yéene ak jàmm rek lu baax. Noo ngi ñaan suñu Borom mu yokk leen, may leen tawfiix ba ngeen manee ko nu kawe seen njortu, ñu def ko at yu bare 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 ci barke Alxuraan karim.
Ñooñu di waa waañu daara, kon ñooñu ngeen mujj a teewlu, kon di sëriñu daara yi nekk foofee ca Njaareem, ñoom ñoo ñu koy yóbbul. Mbokk, yéen a ngi woy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo file ci Touba Ndam. Ngeen ñuy topp ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Ba tey it noonu ñu leen ko waxee, mën ngeen a jàkkaarloo ak ñun, moo xam ci Facebook bi la, moo xam ci YouTube bi, boo leen defee UCAB TV live. Ñu wax ci wàllu jàng ak jàngale ak daara gu dañ ko doon dalloo démb, muy daara ju dafa fas yéene dalal ñi leen di gone yi yor way laago. Ka jiite daara ja nag di Awa Kandji, madame Mbacke, bañ ca noppee yëkkati na ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko.
La madame Mbacke, soxna Awa Kandji, ubbi école centre de formation pour des enfants handicapés de Touba, nekk Jannatu Mahwa, en face de la police. Waaw, centre bi li tax ma taxawal ko mooy Yàlla dafa dogal ma am doom boo xamante ne bi handicapé la, mu toll ci jàng, am 3 ans. Chaque fois mu di ma réclamer dafa bëgg dem école, te aw ma benn possibilité am école bu mu mën a jàngee Touba. Wër naa école yëpp, mais gis naa ne amul possibilité pour dem jàng ci benn école. Ci laa xalaat ni kon lan ma fi tëj, naa ubbi benn centre, ma dugg ci sama doom muy jàng ak yeneen doom yoo xam ne ni comme situation mel na man ci lañ nekk, ñoom ñëpp ànd nekk te di jàng. Loolu moo waral sama initiative bi. Bi ma si visé mooy que ni xale yi nga xam ne Yàlla daf leen natt ñu am handicap, dama bëgg ñu am avenir boo xamante ne bii c'est un avenir meilleur, avenir boo xamante ne bii dinañ mën a jàng, dinañ mën a am xam-xam, dinañ mën a am ay formation, dinañ mën a am seen indépendance. Loolu laa ci jublu. Centre bi instant bi am na cinq classes. Benn classe bi daara la, dañ fay jàngale alxuraan. Beneen classe bi préscolaire la, beneen classe bi crèche la, beneen classe bi CI ak CP ñoom ñoo ci nekk. Mais nag élémentaire bi commencé guñu parce que école raw nañu ba pare. Mais instant dañoo bëgg ci mois avril bi daara ji commencé ak maternelle bi, parce que Touba bëri nañu bëri ñoo xam dañuy liggéey yor ay doom, amuñu ku leen ko téel. Loolu moo tax ñu def crèche bi. Daara ji tamit, daara moom du tëj, tout le temps xale yi dañuy jàng alxuraan. Kon daara ji dafay tàmbali ak préscolaire bi. Élémentaire bi nag, incha Allah, ouverture prochaine ci kàttanu Yàlla, ku bëgg inscrire sa doom élémentaire mun nga ñëw. Condition d'accès bi nekku ni handicap kese la ñuy jël, parce que on ne va pas marginaliser les enfants. Dañ leen a boole yeneen ay xale yoo xam ne c'est des enfants valides, amuñu handicap. Voilà, parce que xale bi bu nekkee handicap, parfois dina am xale boo xam ne sax mënul wax, ñu indi ko fii mu ànd ak yeneen moromam, dina dem ba mun wax. Wala xale boo xam ne peut-être da doon raam, musul mën dox, ñu boole ko benn enfant valide muy toppandoo ko ba dem mujj dox, parce que gis naa ko. Loolu moo tax ñu boole xale yëpp. Nekk ñu dañoo am enfant handicap rek, mais soo gisee ñu fësal enfant handicap pour wane ne ñoom dañoo am place ci société bi, dañ leen war a taxaw, dañ leen war a jàppale. Mais on prend tous les enfants, les enfants handicap et les enfants valides. Am nañu benn personnel boo xamante ni bii personnel bu qualifié la, bu xarañ, bu xam ñoo xam seen xam ne dafa màcc ci wàllu handicap. Demuñu rek jël n'importe qui pour mu ñëw muy jàngal ay xale handicap.
Parce que handicap dafa am lu mu laaj, faaw nga def benn formation pour mën a xam xale handicap naka nga koy aborder, naka nga koy jàngalee. Ñoom méthode bi nga leen di jàngale ak yeneen xale yi enfant valide yi, c'est pas la même chose. Kon loolu yëpp tàggat nañ ko. Même ci suñu biir environnement bi dañ leen a sóoraale, def ay rampe, même ci biir toilette bi am nañ ay jàppukaay yu jàppandu pour mën a am seen indépendance ba nga xam duñu am benn jafe-jafe. Seen wàllu wér-gu-yaram am nañ ay médecins wala ak ay infirmiers yoo xamante ne bii volontaire nañ di ñëw di saytu xale yi seen wér-gu-yaram. Am na tamit ñoo xam ne ñu ngi def ay dons, xale bi ci soxla appareil, moo xam béquille, moo xam pousse-pousse. Déjà am na ñu ma defal ay dons yoo xam ne ay pousse-pousse lañ, dafa koy maye, jaayu ma ci dara. Xale bu ñu gis ne soxla nga lii rek, dinañ fexe ba nga am ko. Voilà, dañoo taxaw pour jàppale xale handicap bi. Voilà. Capacité d'accueil bi instant bi 120 élèves la école bi war a jël instant bi, 120 élèves, parce que bëgguñu école bi nekk école boo xam ne dafay saturé wala dañuy def classe yi ay élèves yu bëri. Chaque classe 20 élèves lañ ci programme. Ndax non, nekkuñu en internat, parce que école bi demi pension la. Xale bi dafay nekk 8 heures ba 18 heures mu wàcc. Am na oto boo xam ne dina ko fekk ba këram, jëli ko, indi, jëliwaat ko ci école bi, yóbbuwaat ko ba këram ci condition yu favorable, yu ànd ak sécurité, boo xam ne parent bi xel bi dina dal. École bi tamit am na ay caméra de surveillance te bi ngi en face de la police, kon am na sécurité. En face de l'école tamit def nañ ci benn dos d'âne boo xamante ni bii pour sécurité xale yi la. Yooyu yëpp matuwaay yooyu yëpp jël nañ ko, dem nañ ci kilifa yi ñu war a waxtaanal yëpp, ñu jël ci en compte. Parce que projet bi dafa nekk projet bu sensible, mënoo ko def te doo dem lëkkaloog waa santé wala ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci loolu. Parce que ñun dañuy soog a débuté rek, comme ça ñuy dem di collaborer ak ñoom, ñoom ñu ñu encadré, di ñu teg ci yoon, wax ñu lu ñu war a def ak lu ñu war a def, ñu mën ko xam. Waaw, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu éducation, fañ ko war a jaar yëpp def nañ ko. Te incha Allah rabbi bëgg nañ état reconnaître ko, te ñu ngi ci procédure boobu ci kàttanu Yàlla.
Kookoy soxna Awa Kandji, madame Mbacke, ci daara jooji ñu doon dalloo foofee ca Touba Jannatu Maxwa. Ba tey dañuy des ci wàllu jàng ak jàngale. Niñ leen ko waxee woon, waa centre de formation départementale bi nekk ci Mbacke, ñu sosoon ko ci atum 2010. Jamono jile nag ñenn ca jàngalekat yaa nga yëglu, nee na li ñuy sàkku rek mooy ñu wutal leen fu ñu ne, ndax nee nañu kat maire bi fi newoon defoon na conseiller ba délibéré leen 2 hectares, waaye jotuñu ca. Lu mel nag waral ñuy xam ne bu ñu sàgganu rek dina leen jural gàllankoor, ndax am na ci jamono ji ñu leen bëgg a jàppale ngir ñu am fu ñu ne, waaye fuñ nekk la ñu amagul. Abdoulaye Ngom di kenn ca jàngalekat ya, di professeur en électricité, ay kàddoom ñaanandoo teewlu ko.
Depuis sa création en 2010, ñoo ngi daw courir derrière les autorités pour ñu jox ñu terrain, ne serait-ce que terrain rek la ñuy laaj pour mën a def construction. Parce que depuis boobu léegi ñoo ngi am ay partenaires, depuis 2018 ñoo ngi am ay partenaires yoo xamante ni bëgg nañu defal construction bi. Lenn la ñuy laaj mooy site boo xamante ni dañ fa mën def construction bi. Au temps du maire sortant Abdou Mbacké Ndao, defoon na conseil municipal délibéré ñu 2 hectares, mais jusqu'à présent jotuñu ci 2 hectares yi. Aussi sunu ministre tutelle à l'époque, muy ministre Mamadou Talla, bindoon na benn lettre adressé ko autorité administrative, à l'occurrence le gouverneur, pour ñu octroyer ñu des terrains pour ñu mën a def construction yi ak partenaires yi nga xamante ni nekkoon nañ sur place. Mais malheureusement jusqu'à présent fi ñuy waxee ni amaguñ terrain. Léegi nag dafa am benn mission bu fi ñëw, mission boo xamante ni c'est une mission allemande, ce sont des Allemands yoo xamante ni dañoo ciblé woon la région de Diourbel, muy lycée technicien Ahmadou Bamba ak CRFP bu Mbacké, ciblé aussi la région de Ziguinchor, la région de Kolda. Voilà, mission bi ñëw na déjà visité na centre bi CRFP, photo jël na tout ce qui est photo, tout ce qui est matériel yi fi nekk, visité nañ ko. Aussi promettre nañu d'ici 2 mois l'argent est disponible, les fonds sont disponibles pour ñu tabaxal ñu centre digne de son nom. Parce que centre bi depuis 2010 dafa nekk ci dans une maison conventionnelle, kër goo xamante ni état daf koy louer, kër gi xat lool ci ñun, ba tax tey jii nii les enseignements apprentissage ni ñu ko bëgg a defee mu ñu ko defee noonu. Léegi mission bi promettre nañu d'ici 2 mois mën nañu construire une centre de formation digne de son nom. Léegi nag ñuy tàllal loxo suñu autorités yi, comme ni ñu ko yàggee def toujours, jaar par voie hiérarchique, demander ñi ñu war a demander ñëpp pour ñu octroyer ñu des terrains Pour ñu mën a def suñu construction ak grâce ak partenaires yi nga xamante ni am nañ ko. Maintenant, depuis lors nag, ñu ngi courir derrière les autorités, muy maire sortant bi actuellement, maire actuel bi aussi tamit, muy le DG Gallo Ba, ministre de la Fonction publique, maire de Mbacké aussi. Moom tamit recevoir na une délégation venant du CDFP, promet na danañ jox terrain, mais depuis boobu ba léegi aussi amuñu benn réponse par rapport à ça. Léegi nag, comme que am na benn mission boo xam ne ñëw na, voilà, boobu ba léegi ñoo ngi toog di xaar. Mission bi ñëw na aussi te promettre nañu d'ici 2 mois, incha Allah rabi, mën nañu defal construction bi. Kon nag ñoo ngi tàllal loxo autorité yëpp, autorité dëkk bi, comme ni ñu ko yàggee def, ñu octroyer ñu des terrains le plus rapidement possible. Comme ça, d'ici 2 mois ñu mën a def suñu construction centre pour mën a vraiment dérouler les enseignements apprentissage ba ni mu waree.
Abdoulaye Ngom di professeur en électricité ci centre départemental de formation di CDFP bu Mbacké. Mbokk yi, yegsi nañ ci pàcc gi mujj ci xibaar yi, muy li ci yéenekaay yi, ñu ci ànd ak Pape Saer Mbaye.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ndakaaru fitna ju mu yendoo démb, daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga ñu cay nettali. Sunu naataangoo yi xëy rek di xamle rek ne jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askanu ni ki démb day, rawatina ña ca Ndakaaru, daamoon nañu fitna dëggantaan joo xam ne nag moom la ñu xëye woon gontoo ko, te nag yàgg na lool. Sunu naataango yu bëri xëy di fàttali rek ne li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko procès bu dox na ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko, loole mooy li indiloon Ndakaaru ni ki démb ak fitna joo xam ne kon xamuñu naka lañu ko yendoo. Sunu naataango yu bëri xëy rek di xam ne rek ni ki démb Ndakaaru moom daanaka jafe-jafe yu tar yoo xam ne kon ñu ngi ko tutoonu dund. Lool nag doon na loo xam ne nag ñu jaaxaloon ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan. Yéenekaay bi di Vox Populi moom nag ma ngi ñuy xamal ne ni ki démb kay diggante takk der yeeg way politique yi fitna ja metti woon na lool ci diggante ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di ñooñu Ousmane Sonko ak takk der. Yéenekaay yu bëri xëy rek di xam le ni njiital Pastef li kay ni ki démb ginnaaw wuy ji boo xam ne kon doon na ko doon wuy ji, moom nag ñi ne takk der yi dañu ko sax mujj génne ci ab oto, nga dugal ko ci oto bip bi nga xam ne kon moo ko yóbbu foofee ca tribunal. Su naataango yi di xam le rek ay fitna ji moom la ñu nemmeeku niki démb ca Ndakaaru yàqal na sa ñu bëri bëri. Daanaka nag li xewoon ci weeru mars 2021 xeeñaatoon na lool niki Ndakaaru niki démb ci ginnaaw jàppante yoo xam ne kon amoon na ca. Yéenekaay bi ne kay niki démb nag lu jëm ci wàllu ko jàppante yooyu ñu jox ci doon nemmeeku. Bés bi Le Jour moo xëy di xamle rek ni ay ñuy ànd ak Ousmane Sonko takk der yi mayante wu ñoon dara. Bés bi Le Jour ñu koy nettal. Su naataango yi di Libération ñoom ba tey ña nga ca way manifester yi nga xam ne ñoom niki ci waxtu yu bëri bëri yoo xam ne kon ñoom nag wane nañu seen bopp ak seenu naqar ci li nga xam ne kon moom moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko doon teg loxo di ko yóbbu ca foofee nga xam ne kon moom moo di tribunal. Yéen kaay bii di xëy di def bilan nen nag lu mu néew nag ñett ci ay kaar wi Dakar Dem Dikk lakk nañ leen, am na sa yeneen ñeent yoo xam ne kon yàqate nañ leen, agence Sonatel bi, bu ONAS ba, bu CBAO, waaye tam permanence bu APR ba nekk ca Parcelles Assainies ak ba ca Sicap, loolu yépp nag song na leen. Yéen kaay yu bëri ba tey dellusiwaat ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko tribunal ak la nga xam ne kon moom moo fa xewoon. Yéen kaay bi ne nag ginnaaw li nga xam ne kon moom moo di càkkuteef googe nga xam ne kon ñii di avocat Ousmane Sonko bëgg nañu ko lu jëm ci wàllu procès boobu dàqate nañu ko 30 fan ci weeru mars wi lañu fas yéene rek sëggati ci lu jëm ci wàllu ko dossier bi Ousmane Sonko. Yéen kaay bi ne doole kay dëggantaan lañu ko jaay ngir yóbbu ko ci fi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wala. Yéen kaay bi ne nag lu jëm ci wàllu ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yor wàllu kaaraangeem, ñoom dañ leen a faxas yóbbu leen ca wet ga, Ousmane Sonko ñu foqati ko yóbbu ko ci fi nga xam ne moom moo di tribunal ca la ko neexal la ko naqar. Yéene kaay bi ne loole nag moom ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko sax daanaka biig fanaanul këram, ma nga fanaan rek kër docteur ngir rek tawat goo xam ne kon yëg na ko caw yaram. Yéene kaay bi ne kay daanaka am miir moo xam ne kon moo ko dikkal ak mettitu biir ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne kon jëm na ci wàllu nokki goo xam ne jamono ji moom la am ci ay jafe-jafe. Le Soleil yéene kaay moom ba tey ma nga ca ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di way takk der yi, mu ne fi mu toll nii nag yemale lañ seen place ñi nga xam ne kon ñoo doon way manifester ya, lépp loo xam ne kon doon na li nga xam ne kon moo jëm ci seenu ko taxawaay, loole nag gàllankoor nanu ko. Yéenekaay bi di Le Soleil ne nu koy audience ba dàq nanu ko, ci ab audience spéciale lañu ko fas yéene def nag 30 fan ci weeru mars. Avocat Ousmane Sonko yi ne nag ñoom lu jëm ci wàll ko ñetteelu renvoi boo xam ne ko ñetti yoon bu dàq nanu ko lu jëm ci wàllu àtte bi. Sunu naataango yi Le Quotidien ñoo ñu xamal nag ne bi yoon le 30 mars bi nga xam ne kon moom la ñu séentu mooy bi nga xam ne kon mooy bi mujj bu leen yoon may. Yéenekaay bi ne nag luñ ci mën a nemmeeku Bu ñu yëkkati sukkandikoo ci li nga xam ne kon fesal na ko ci ay kàddu maître Ciré Clédor Ly, kenn ci ñi nga xam ne kon ñooy layal kii di Ousmane Sonko, jafe-jafe yi am na ko ci wàllu wér-gu-yaramam, ndax moom itam bokk na ci ñi nga xam ne kon fitnaal ko ca. Yéen kaay bi ne lii bokk na ci lu jëm ci wàllu ko dàq gi nga xam ne kon dàq nañu ko ca lu jëm ci wàllu àtte bi ngir rek ñu mën ko caa leeral. Laas yéen kaay ne nag bëccëgub démb bi kay tàng na lool, jàppante yu dox na ci diggante ñii di takk der yeeg ñooñu Ousmane Sonko yi, waaye tam ñu bëri ñoo xam ne kon teg nañ leen ca loxo ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Su naataango ne kay bëccëgu démb bi doon bëccëg boo xam ne kon duñu ko gaaw fàtte, bés boo xam ne Walfadjri ma nga ca xëy rek di xam le ne woote fipp gi nga xam ne kon woote noonu ko ñii di patriote yi. Ousmane Sonko ne nag li jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di wooteem boobee, daanaka nag ñii di ndaw ñi tànqam lu wunu ko, ndax wuy si nañu ko defante ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di takk der yi. Walfadjri quotidien moo ñu koy nettali ne nag ginnaaw li nga xam ne kon moom moo di élément BIP bi ñu fitnaale ki nga xam ne kon moom moo di seen njiit doon Ousmane Sonko, xale yi ñoom nag wane nañu seen naqar ak seen metti xol ñi nga xam ne kon ñoom ñooy takk der yi. Sud Quotidien yéene kaay ne kay démb kay li nga xam ne kon moom moo xewoon ci Ndakaaru fitna dëggantaan la. Sud Quotidien yéene kaay ne kay dëkk boo xam ne daanaka lépp a tàggate boo rawatina ci wàllum koom mi, lay sabab sa mooy jàppante yi nga xam ne kon moom la ci nemmeeku. Yéene kaay bi ne kay yemul rek ci wàllum koom mi, ndax njàng ma tàggatémbe na, bëri na ci ay l'école yoo xam ne ni ki démb dañ koo tëjoon. L'info yéene kaay moom nag ma nga ca capitale bu Sénégal bi, quartier yu bëri yoo xam ne kon yéene kaay bi nee na ni ki démb nag fitna ja moom nemmeeku woon nañu ko ca lool. Ñooñu Ousmane Sonko yi nekk ci kujje politique yi, ñoom nag wane nañ seen bopp lu jëm ci wàllu takk der yi ak seen taxawaay. Yéene kaay yu bëri ña nga ca wàllu taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ca ak lu jëm ci wàllu ko fitna ju nemmeeku nañu ko. Yéene kaay bi ne kay li ko dale ci fi nga xam ne kon moom moo di ca Cité Fadia, Cambérène, Parcelles Assainies, Sicap Liberté ba ca Castor ak yeneen ci gox yu nekk ca Ndakaaru, démb da yëg nañ fitna dëggantaan Ndakaaru kay. Yéene kaay bi ne kay di Enquête ne kay ni ki démb kay métti dëggantaan lanu yendoo, daanaka loole naka doon fitna joo xam ne kon itti fanda boo xam ne kon gis nañu ko rek ne jafe-jafe dëggantaan boo xam ne kon nemmee ko nañu ko ca. Yéene kaay bi ne kay gis nañu fa deret, gis nañu fa aw sawara, gis nañ fa lu ñu tojate, gis nañ nag ay mbir yoo xam ne yu métti ci xol la. Vox Populi yéene kaay moo xëy di ñu nettalee ak naqarlu li nga xam ne kon moom la ñu yendoo niki démb ca Ndakaaru. Sunu naataangoo yi eMedia.sn ñoom ba tey ña nga ca lu jëm ci wàllu ko lii di jafe-jafe yi nga xam ne kon nemmee ko noonu ko niki démb. Ki nga xam ne kon nag moom moo di Mame Mbaye Niang ba tey ma nga yëkkati waaye kàddu ci lu jëm ci wàllu wi, ne nag moom la mu waxoon démb tey ji la ko gën a waxaat, mooy rek lu jëm ci wàllu ko tuuma yi ñu gàlle ci kawam, ne nag moom daal firnde rek lay xaar ngir mën a rek tekki ay ndomba tànkam yóbbu boppam kaso. Su naataango yi ñoo ñu koy nettali ba tey. Yéene kaay bi ne kay démb kay li nga xam ne kon moom la ci jot a nemmi ko doon loo xam ne lu indi ay jafe-jafe la. Leneen loo xam ne kon ña nga cay wax mooy jëm ci wàllu ko gaynde Sénégal yi nga xam ne kon ñoom ñoo jëloon Coupe d'Afrique des Nations ci Cameroun. Ñoom nag ñi ngi waajalaat ngir rek sàmmaat li nga xam ne kon moo di seen coupe boobee, éliminatoire bi nga xam ne kon ñu koy waajal seen diggante ak Mozambique. Yéene kaay yu bëri yoo xam ne kon xëy nañ tey diñ ci nettali. Su naataango yi eMedia.sn ne nu kay liste bi nga xam ne kon ñoom far jàkkaarloo ak ñii di waa Mozambique xam nañu ko. Su naataangoo yi di Dakaractu.com ne kay dëgg la, bokk na ca ñoom Sadio Mané mi amoon ay gaañu gaañu, jëlaat nañu ko, waaye tam ki nga xam ne kon moom moo di Pape Ousmane Sakho mu ñu bëri ci Sénégal ñi ngi doon sàkku saa su nañu jël ko. Yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji kay mën naa am yaakaar ne ndax boole nañu ko ci ñi nga xam ne kon mu ñoo jëm ci wàll loolu. Yéenekaay bi ne kay du moom dong, ndax nag kii di doon loppi moom itam bokk na ci ñi nga xam ne kon woolu nañ leen ca. Mbokk yi, yéenekaay yango dig dañuy lëkk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Sant ko, gërëm ko moom Papa Saer Mbaye mi ñu doon jàngal li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, kon lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Nees kiis ñu def ak fàttali ci li ci gënoon a fees.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Bokkoon na li ci gënoon a fës ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, centre de formation départemental bi nekk file ci Mbàkke, ñu naan ko CDFP. Ginnaaw bi ñu ko sancee ci atum 2010, ñenn ca jàngalekat yi fa nekk nga yëglu, nee na li ñu bëgg rek mooy ñu sàkkal leen barab bu ñu mën a neex ba am rek foo xam ne dinañ fa mën di defee seen i yitte. Teewlu ngeen kile di professeur Abdoulaye Ngom ci biir xibaar yi. Ba tey ci wàllu jàng ak jàngale it wax nañ ci dem foofee ca Jannatu. Démb nag lañ doon dalloo benn centre d'accueil de l'éducation et de la formation des enfants handicapés.
Muy benn barab bu dañu ko fa def ngir fas yéene dalal ñenn ci ay gone yu amee waylaago te nekk fii ci dëkk bu sell bi le Touba. Teewlu ngeen kile di madame Mbacke Awa Kandji ci biir xibaar yi. Wax nañ itam ci ziyaara bu fédération des daayira Espagne ko doon amal fii ci dëkk bu sell bi de Touba. Serigne Mbacke Ndiaye ak ñi mu jiite àggee seeni mébét xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, waaye tamit bëgg-bëgg yu am nañ ko ci dëkk bu sell bi de di Touba. Teewlu ngeen leen ci biir xibaar yi. Dem nañ foofee tamit ca Njaareem wax ci kuréel gii di waañu daara. Ren ji leen nag ñu fas yéene amalaat seen ñetteelu édition niñ koy faral di defee ci koor gu ne, ñuy woon nag ñi la di askan wi ngir rek ñu jàpp ci loolee tamit ñuy def ñee di sëriñi daara yi nekk foofee ca Njaareem rafetlu lu ni mel bu baax a baax. Mbokk yi, li taftal nañ ci li ci yéenekaay yi ànd ceeg Pape Saer Mbaye. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottale ci xibaar yi. Ba tey Papa Saer Mbaye moom i tamit moo nekkoon ci technique bi ci télé bi di UCAB TV live. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñuy àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.